Léegi nag ban imam moo demoon?
Waaw, non, du yow moom waaye.
Benn.
Ah, mais ci dina gi nga nekk.
Ban imam moo demoon?
Xam naa ne demoo,
Waaw, léegi ban imam moo demoon? Damay jox kii. Yan imam ñoo dem?
Waaw, imaam yi.
Ak ku leen woo? Ak luñ fuuti?
Imaamu Imaamu Géejawaay yi de daan nañ
Man yàgg naa pale. 12 ans maa ngi présidence à la ci côté président Wade. Bi maanaa nee naa dama sa wax nag imam yi, association ñiy waaraate, man maa ko créé. Ñoom tey sosi mais léegi muy tudd Ajowo Jàmm. Neewoon naa ne bu nga ñëw ci président Wade, bu leen fa wax ay hadis ak ay xaala ay xare Badar.
Xare
Ñii nit àdduna lañu. Indi leen ay waaw, non, c'est-à-dire
Parfois nag il faut nga leen di
déglu ko.
Indi leen xalaat ak li ngeen bëgg. Mu gàtt nag. Waaye xare Badar lu yoon sa Badar. Léegi imam boo gis yaara mu dem. Mais mën a dem en tant que sénégalais. Mais ki ngay waxal gëmu li ngay wax.
Dëgg la.
Est-ce que dina ko toppatoo? Imam, avant nga dem palais ba, war a dem sur la base. Fa coono am. Réglé ko. Soo demee day porté. Man maa ngi nii, ñu dialogue bi lu ñu fa am dul 20 000 francs.
20 000.
20 000 paas.
Barke Mouhamadou Rasulullah, benn yoon.
20 000.
Te man sama carburant la jëli Caaroy, jox sama dépense, te Macky Sall joxuma ko. Mais wax dëgg indi naa fa solution, Moustapha Niass dafa ma félicité ba sànq joxuñ ñaari dërëm.
Après ñu jox la, non, jox na la 20 000.
20 000 francs benn yoon. Xoolal, gis nga, mais nag sama réew moo ma yóbboon ak samay xalaat.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais imam
Man xam naa ne la ca des sama yoon néew ci. Gis nga, xam li gën a garaaw. Gis nga, sa réew doo ko bëgg ci ay intérêt. Ñaata séminaire moo am ci àdduna bi te boo ko dajaloon tey mat na conteneur? Ndax lan? Pour jëm.
Waaw, Père Diop.
Gëmuñu ñaar dërëm.
Jërëjëf, waaw.
Monsieur le président de la République, keroog ba mu ñëw ci biir palais bi ni ci bi ñu tëj, bi ñu ubbi affaire bi, bi ñu ko tëj. Oustaz Diaga loolu fii am na ko xam ne ma ko xaw a saaga. Ma ne ko fii, ma ne ko kee toog mu Macky Sall, mais locataire la fi.
Moomu ko.
Man ci laa bokk, ci laa moom ak samay doom.
Wallaay, wallaay.
C'est le sénégalais. Boo ma ko wax te ma saaga sax, mu ne ma ne ko barke Mouhamadou Rasul, te honorable la. Boo ma ko wax ma danga man Yàlla moom
Dama jàpp ni ñoo moom palais bi.
Xam nga, non, parce que xam nga li gën a bon. Yor loo xamut.
Waaw, dëgg la.
Man ne kii locataire yi dafiy jógee léegi mu dem yoonam. Xoolal, même pas 15 jours nekk nee na dootul bokk. Nel becc bi des damaa ñëw en tant que sama réew, mais bu doon casquette politique du ma fi ñëw. Ndax fii ñi ma gis ñoo ma Yàlla ñu gën a war ñu pour ñu màgget ba mënut ñu dox. Ndax lan wecc ñu leen jox. Du ñu dara. Tey nga baal ma, keroog bi ñu wootee man Non, jëloon naa parole.
Demoo.
Ci tur aajo jàmm. Imam Moussa Gueye bu RTS moom moo ko jiite. Taïb Socé mooy secrétaire général. Man maa yor coordonnateur. Mais li tax jëluma parole, ndax keroog bi Ahmed Khalifa Sy Niass waxee ak sant si.
Sëñ Mansour.
Laa ne nag xam naa sama bopp, du ma jël parole. Ndax la waroon def yëpp yàq nañ ko. Xam naa niveau nag.
D'accord.
Am naa expérience.
Waaw, léegi foofu da mu baal ma rek de.
Waaw, ñëwal, ñëwal,
Comme ci comme ci mbiru diine lañ ñëw, dafa am lu ma la bëggoon a laaj ci alxuraan. Ndax ki ko wax kilifa la te moo ma raw, mën naa àgg fu ma àggul. Mais ci li ma jàng ak ci li ma xam, baatu gëmmal dóor dama ko déggul ci alxuraan. Te ki ko doon wax ca ndaje ma nee na alxuraan la, noonu lañ koy firee. Ma bëggoon laaj ndax baatu gëmmal dóor dafa am ci alxuraan?
Déedéet.
Voilà.
An ko daal buur daal, al amiru jairun xayru min fitnati wa kullun xayrun fihi saran xayaara ko Muhammadu Rasulullah ko wax. Nee na buur bu juum moo gën réew mu juum.
Non, moom daf ne.
Waaw, xaaral, non, attends, sa wax ji sax ca fin ba la gars yi dagg. La mu doon wax sax jublu woon ci loolu, ndax maa ngi toog.
Daf ne sama benn cousin moo koy firee.
Ah.
Moo koy firee gëmmal dóor.
Waaw, gëmmal dóor boobu. Doo ko wax ci état cim réew. Bu nit ñi mer. Doon ko lu am la. Non, wax fa kullu makaanul maqaalu. Prophète bi nee na bara bu nekk ak da nga koy diagnostiqué ba pare xam nooy communiquer. La nga indi woon, bara bi mën na ko soppi bu ca wax.
Moytu ko quoi.
Xam nga kii sant Dia mbëlëxe. Mu ministre, soo ma nommé ministre d'état, pourquoi man mënoo ministre d'état? Waaye président boo defoon nangam ndax du baax. Maa nga yebal ma ma dem, mais boo ma nomee woon sa bopp ak tànk ngay waxal.